Murit bi yow yaa ngi ni le, sab sëriñ it mi ngi ni le, bàyyi ko ak sa mbir yile, mu yor la yor sa mbir yile. Murit bi yow yaa ngi ni le, sab sëriñ it mi ngi ni le, bàyyi ko ak sa mbir yile, mu yor la yor sa mbir yile. Boo ko bàyyee faw ak sa mbir, mu fab sa mbir yor ko bu wér, di ko defar géppuk defar ngay noppaloo ka noppale. Boo ko bawul faw ak sa mbir, mu bala nag faw ak sa mbir, ngay kër këree ka gis lor di yàqulee ka yàqale. Nit bu mënul warul la def, ku tële nag tey dox di def, du defa def ba def lu sa fabal sa mbir yi jébbule.
Ahasanil baaqi min asheytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani. Xibaadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya sawil malaahi. Wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rahmaani wa shakuri. Salli wa sallim wal tubaarik sarmada ala lasi sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya washkurtihi al muqaddamaati rabbiya. Wasrax biha sudura man taxallamu sharhan bihi laa taxtarihim sulamu. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa réew mi ak bitim réew, mbooleem ñi ni topp ci sunu page YouTube Universel Serigne Saliou Samb, te dina topp itam ci sunu page Facebook Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio. Dellu seeti nanu ci seen jotaay bii di Serigne Touba amul moroom, ngeen koy ànd ak nun àjjuma bu jot ci waxtu wii, di leen waxaat asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, tey jiital ci nuyoo yeeg siyaar yi ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér, ba naal yi mu naalal sëriñ bi ci toolu lislaam bi mu yeggale lépp ki sagoom. Noonu lañ ko ñaanale sëriñ Cheikh Ahmadum sëriñ Saliou ak mboolem njabootu sëriñ Tuubaa gi yépp, ak mboolem ko tooge jotaayub lislaam ak fu mu mën a ne, noo ngi koy ñaanal wér ak yàgg fi ak yeggale ay naalam ci lislaam ki sagoom, tànn ko njaboot ga. Waaye noonu la ñuy siyaare it siyaare yu tedd ak ko gunge ay gunge ak ñaan yu tedd Soxna Ayda Saliou moom sëriñ Béthio, di ko ñaanal yàgg fi te wér, ba liggéey bii sëriñ Béthio teg ci ay loxoom mu yeggale ko sagoom, ànd ko ak ñaari buntam ya ak mboolem cantaakoon yépp. Bala ñoo dugg ci jotaay bi nag, ñoo ngi leen di jaajëfalati te di leen sant ci ànd gi ngeen di ànd ak ñun saa su nekk ci sunu jotaay yi ñuy amal yépp, ci su paas bi muy YouTube bi muy Facebook bi, subaa ngoon guddeeg bëccëg ngeen ci andi seeni mbég ak seeni commentaire, wax dëgg yàlla ak seen xol bu sedd. Loolu yi lépp nag day wane rek yittewoo gi ngeen yittewoo ki ñuy defal jotaay bi muy Serigne Touba, waaye yittewoowu leen kiy def jotaay bi ndax kooku amul solo, muy suñu jëmm ju doye di ji, waaye ki ñuy jëmale jotaay bi muy jëmmi sëriñ bi day wane yitte ji ngeen am ci moom. Mënee su ta tudd ñëpp, waaye maa ngi bàyyi xel jëwriñ paati jiite ku bëgg Serigne Touba, di bàyyi xel Alaaji Bekaay Mbuub ak njabootam nga, waaye seen malaaka faal ñoom ak mboolem mbokk taalibi yi nga xam ni waxtu wu nekk noo ngi bëgg jotaay yi, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di ci beral am nuyoo ak ab siyaar nag jëwriñ Babacar Samb ci Atlanta, moom it yitte woon na jotaay yoo lool waxtu wu nekk subaa ngoon guddeeg bëccëg mi ngi yitte woo luy ñoŋal jotaay yi ak lu koy yaatal, ak mboolem mbokk taalibi yëpp, mboolem cantaakoon yëpp, ak mboolem mbokk murid yi, mbokk jullit yi, fu waaye mën a nekk daal ñoo ngi bëgg ñëpp te di leen siyaare te di leen wan ni yëg nañ leen lool, ndax bëgg kat yëg moo koy fay, te bëgg sëriñ bi ak yëg ko rek moo tax waxtu wu ne lu ne yëngu ci mbirum sëriñ bi rek ngeen ànd kook nun. Yàlla na leen sëriñ bi fayal boppam, te yàlla na leen sëriñ bi jariñ ci mboolem yëngatu yooyu yëpp àdduna ak alaaxira, te boole na ko. Kon daal ci gàttal, ginnaaw bi ñu bëggee ñëpp, jotaayub sëriñ Tuubaa amul moroom dellu seeti na. Tey jii nag jotaayub sëriñ Tuubaa amul moroom, thème bi nga xam ne moom la tànn ngir ànd ko ak mbokk taalibe yi mooy njariñi bëgg sëriñ Tuubaa, njariñ li nekk ci bëgg sëriñ Tuubaa. Xam naa sax duñ ne njariñ yi nekk ci bëgg sëriñ Tuubaa, ndax bëgg sëriñ Tuubaa li mu làmbool ci ay njariñ lépp xelum doomu aadama mënu koo takk, genn yuurit àttanu ko, ku ko xam sax amut. Kon dañ naan lenn rek, lenn ci njariñ yi bëgg sëriñ Tuubaa, te ca biir lenn la sax li xaj ci jotaay bi la ñuy tudd. Kon lenn ci njariñ ñi bëgg sëriñ Tuubaa kem li nu ci jotaay bi may tey jii, loolu yi leen fas yéene waxtaane kem sunu xam, fas ko yéene ànd ak yéen ci ndimbalam ak kàttanam. Yàlla lépp doon liggéey bu mu gërëm, te yàlla na doon it lu ñu jariñoo ñit ñi koy wax ak yéen ñi koy dégg ci darajey sëriñ Tuubaa. Bu ko defee nag loolu kon dana nu yóbbu ci jotaay bi, kon dana doon ñeenti tomb insha allahu taala, dana am ñeenti tomb.
Ndax buñ bëggee waxtaanee bëgg Sëriñ Tubaa, lenn ci ay njariñam ñeel ki Yàlla tawféexale mu bëgg Sëriñ Tubaa, loolu ci jotaayub Sëriñ Tubaa amul moroom dana jaadu. Ndax jotaayub Sëriñ Tubaa amul moroom ni muy doxe kat mooy Yàlla moo dogal Sëriñ Tubaa wéet ci lim doon, moo dogal it Sëriñ Tubaa doon kenn ci kim doon, waaye moo dogal it lim defal Sëriñ Tubaa, Sëriñ Tubaa wéet ci. Ba tax ilaya xaadallaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini, ba tax sukk lii laa yura abadan, ba tax mu wax ni afradanil baaxi fa sirtu farda ak afradanil baaxi li wajhil karim subhaana man bil mulki xat tafarrada wa qaada lii maa qaada lii wa afrada. Maanaam Yàllaa ko ber def ko muy kenn moom Sëriñ Tubaa. Bi mu ko beree def ko muy kenn it noonu la bere léppam ak yéppam ba nuroowut ak yëfi kenn ba léppi kenn. Wala jaxab bi jaahihi taqadduma dunya wa uxra wa umuri xaddima, loolu la Borom Tuubaa wax. Bu ko defee nag loolu yi nag day tax jotaay bi saa yu dikkee ne day indi menn màndarga ci màndarga muy wane ni Sëriñ Tuubaa amul moroom ci jëmmam, amul moroom ci jikkoom, amul moroom ci ay jëfam, amul moroom ci ay waxam, waaye amul moroom itam ci li mu feeñal ci àddina. Masee su koo def defandoo ko kenn, masee su ko tollanti ba ci léppam nag. Waxtu wu nekk nag jotaay bi day tànn benn tomb buy wane loolu yi. Moo tax tey bin tànnee tomb njariñi bëgg Sëriñ Tuubaa, loolu it day wane ni amul moroom ci lay dugg. Lu tax mooy Yàlla sun borom subhaanahu wa taala moo def ci biir bëgg Sëriñ Tuubaa ay njariñ ñeel bépp jaam bu mu tawféexale bëgg ko, njariñ loo xam ni amul lenn looy bëgg ba jële ci njariñ lu ni toll, waaye amul kenn koy bëgg ba jële ci njariñ lu ni toll. Yàlla ci coobareem, Yàlla ci defam lu ko neex, ndax inna laa yafalu ma yasa wallaahu yaxtassu bi rahmatihi man yasa wallaahu su fadlil asim. Jagleel na xol bu bëgg Sëriñ Tubaa ci ay ngëneel ak njariñ lool. Lu dul xol bu bëgg Sëriñ Tubaa mënu koo am, waaye lu dul bëgg Sëriñ Tubaa mënu koo maye. Loolu yi nag buñ duggee ci waxtaan wi insha allahu taala dana gën a leer. Bu ko defee kon waxtaan wi ni mu nar a tëdde kon du mën a ñàkk ñeenti tomb dana ko doon, ñett ba ñeent. Tomb bu njëkk bi mooy kon faawu nu fàttali lan mooy bëgg ci jëm boppam, bëgg Sëriñ Tubaa, waaye lan mooy bëgg, bëgg Sëriñ Tubaa, waaye lan mooy bëgg. Kon ma almahabatu ci jëm boppam faawu nu fàttali mooy lan mooy ak bëgg. Bu ko defee ñaareel bi tomb it, bu ñu xamee lan mooy bëgg it, dana waxtaane aqsaamul mahabbati, mooy xaaji bëgg. Bëgg ay étape la, ñaata étape la am ak étape bu ne lan mooy màndargaam, te it étape bu ne it nan lay màndarga woo ci jëmm ba ca jëmm tollee mën a xam ni étape bii la toll ci ak bëgg. Ndax bëgg àddinay boppam la, réewum boppam la. Xam naa ne sax loolu détaillé ko dëgg du xaj ci waxtaan wi, waaye l'essentiel bi lañ ciy indi mooy li mënta ñàkk. Ndax loolu ñi xam mbirum tasawuf, xam mbirum maarifa, xam nañ ni jëmmi ak bëgg ak ay xaajam waxtaane ko ay jotaay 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 lay laaj yu yaatoo yaatoo yaatu, waaye waxtaan wi ni mu tëddee moo tax du mën a ñàkk nga laal ci. Kon bu ñu waxtaanee lan mooy ak bëgg ba noppi, danañ wax bëgg ñaata xaaj la, maanaam xaaji bëgg, xaaj bu ne nun koy màndargaale ci kim nekk ci moom mu mën koo yëg. Kon loolu ñu tudde état bi bëgg, ñaata étape la ak étape bu ne lu koy wane. Loolu mooy ñaareel bi tomb. Bu ko defee ñetteel bi tomb nag da daal di dugg nag ci thème bi, mooy yan njariñ lan mën a tudd ci bëgg Sëriñ Tubaa, li muy jariñ ki ko Yàlla tawféexale mu bëgg ko, mooy ñetteel bi tomb. Bu ko defee ñeenteel bi koy tëj nag mooy ana lan mooy tax a bëgg Sëriñ Tubaa, lan mooy sabab bëgg Sëriñ Tubaa. Loolu ñun ñëpp bëgg nañ koo xam, ndax ñun ñëpp bëgg sëriñ bi rek lañ bëgg. Moo tax bëgg ko li muy may rëy na lool, waaye li muy maye la koy tax a am mooy nga bëgg ko. Kon lépp loo xam ne day tax a bëgg sëriñ bi te sëriñ bi jàngaleel ko boppam, xam ko jaadu na. Kon li koy tëj mooy lan mooy tax a bëgg Sëriñ Tubaa. Waaye ca biir loola it danañ ci génnewaale lan mooy taxit sëriñ bi bëgg la, ndax bëgg sëriñ bi am na te rëy lool, waaye sëriñ bi bëgg la it am na te rëy lool. Te sëriñ bi bëgg la sax moo gën a rëy fa Yàlla, ndax sëriñ bi bu la bëggee coobarey boppam lay jëfandikoo ci yow. Léeg-léeg sax buñ lay jàngal ak taalibe dañ lay wax ni la nga bëgg sëriñ bi moo ëpp doole ci yow taalibe bi, sëriñ bi bëgg la. Loolu nag njàngaleenu taalibe moo ko indi, ndax ab taalibe bu fekkee daa bëgg ab sëriñam, lépp lu koy may ab sëriñam ca lay taxaw di ca dox, di ko wax, di ko jëf, te nag loola moo koy may ak taalibe. Waaye nag ab sëriñam bu ko bëggee nag loola da koy jural ay jagle ak i ngëneel. Te Yàlla kenn ku ne xam na ne wàllu daraja ki maqaama ci coobareem la koy defee, waaye ak taalibe nag aw doxin la, te ku teguwul ca yoon wa doo mën a am ak taalibe. Moo tax aw doxin la wu nuy jaar, la lay mën a may doxin woowee nag ak bëgg ci lay sosoo. Moo tax boo bëggee moo lay jural ak taalibe, te ak taalibe moo gën ci ab taalibe tey ak ëllëg.
Waaye sëriñ bi bëgg la nag di su ko xiyaas mukk ak sa bëgg yow. Kem ni la sëriñ bi ëppee rek ni la ak bëggam di ëppee sa bëgg. Waaye boo gisee nu koy jàngalee noonu mooy boo yittewoo rek sëriñ bi bëgg la te yittewoo koo bëgg, moom day bu la bëggee mën nga caa amee ngëneel lu ne, waaye nag ak defaru mën nga koo bañ a am, ndax ak defaru aw yoon la. Wala si na jaahadu fii naa la nahdiyannahum subulanaa, defaru taqoo te nag loo gën a bëgg di gën a jaar ci yoonu ak taalibe, te bu boobaa boo boolee bëgg sëriñ bi mu bëgg la nag da nga daal di lare. Kon ñetteel bi tomb mooy lan mooy tax a bëgg sëriñ bi. Ca biir loola itam dana indiwaale li tax sëriñ bi di la bëgg. Bu ko defee ñu tëje ko nag safaan ya, muy mafhumul kalaam mi, mooy liy tee bëgg sëriñ bi ak liy tee sëriñ bi bëgg la. Kon noonu la waxtaan wi di tëddee insha allah. Dañ waxtaane lan mooy ak bëgg kem li ci l'essentiel li mën a ñëw, teg ca nag xaaji bëgg ñaata la, ñaata étape la. Troisième bi ñu daal di dugg nag ci njariñ yi, lenn ci njariñ yi bëgg Sëriñ Tuubaa. Bu ko defee ñu ñëw ci quatrième bi nag mooy lan mooy tax a bëgg sëriñ bi ak liy tax sëriñ bi bëgg la. Bu ko defee ñu daal di koy tëjee nag lan mooy tax nag wal xiyaasu billaahi taala ab taalibe mën a bañ a bëgg sëriñ bi wala sëriñ bi seexlu ko ba du ko bëgg. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Loola it xam ko jaadu na. Bu ko defee kon tem baa ngoog mooy njariñ ñi bëgg Sëriñ Tuubaa. Kon lu njëkk ñëw ci baatu bëgg. Bëgg nag muy mahabba, mooy cofeel. Baat la boo xam ne lu yomb tudd la, waaye lu naqaree xam la, ndax lu yaatoo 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 yaatu la. Li ma ci njëkk a wax rek mooy ci gàttal nanu xam ni bëgg ci rub Yàlla la. Cofeel, cofeel ci Yàlla ak ci yonentam. Loolu ndax bëgg Yàlla ak yonent bi, loolu mooy firi bëgg sëriñ bi. Ndax bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg sëriñ bi du ñetti mbir, du ñetti élément, benn rek la. Bu ñu duggee ci biir waxtaan dina gën a leer ci lan moo tax man la bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi ak bëgg sëriñ bi du ñetti bëgg, te it genn bëgg gi rek la. Li def nga bëgg Yàlla mooy def nga bëgg yonent bi, te loolu mooy def it nga bëgg sëriñ bi. Loolu bu ñu duggee ci waxtaan dana gën a leer. Léegi nag li may njëkk a wax ko mooy jëmmi ak bëgg gu jëm ci Yàlla ko yonentam alayhi salaatu wasalaam, baa mu jëm ci nituk Yàlla koo xam ne Yàllaa def ca moom la ca moom. Loolee nanu xam ne cërub Yàlla la boo xam ne sunu boroom jëm boppam moo koy jagleel ku ko soob. Maanaam cër la boo xam ni bëgg koo am rek taxul nga am ko, bañ koo am it téewul nga am ko. Sunu boroom moo koy jagleel xolub jaamam bu ko soob, muy ngëneelam bu rëy. Loolu Sëriñ Tuubaa way na ko sax ne wa afdalul xisaali hubbun fil jalil wa fi rasuli hibbihi nihmal xalil. Ngën ji jikko, ngën ji cër, ngën ji maqaama mu Yàlla di may ab jaam ci diggam ak boppam day, nee na mooy mu may ko ak cofeel gu mu sopp Yàlla akub yonentam. Kon loolu gis nga cërub Yàlla la. Kon bëgg Sëriñ Tuubaa Yàllaa koy jagleel ku ko sopp, waaye du sax bëgg koo bëgg mooy tax nga bëgg ko, du sax bañ koo bëgg mooy tee nga bëgg ko, waaye Yàlla rek moo lay tawfiixale bëgg ko. Kon ci tawfiix yi gën a rëy la bokk na loolu Sëriñ bi wax ne afdalul xisaal yi la wax, hubbun fil jalil wa fi rasuli hibbihi nihmal xalil. Moo tax bëgg nag li fi jëmut ci mbirum Yàlla di su ko wooyee bëgg ci xam-xam, maanaam di su ko wooyee cofeel, ndax bëgg daa am, sopp am. Bëgg nag mooy tomb bu njëkk bi, mooy fi ñuy tàmbalee rek, fi yëf yi tàmbalee. Waaye balaa tudd cofeel dëgg nag mooy day dem a dem ba sori lool. Moo tax bëgg mënees na caa tàmbalee, waaye cofeel nag mooy dëgg-dëgg mbir ma. Bu ko defee nag bëgg su fekkee daa jëm ci leneen lu dul Yàlla, loolu moom nit lu mu mën a ne ak lu mu mën a doon rek bëgg ko ca bàyyi. Tax ngay xam ne bëgg lu foor la, nit lu mu mën a ne ak lu mu mën a doon bu ca dëgëree rek bëgg ko ca bàyyi. Looloo tax suñu borom am na ñoo xam ne da leen a ŋàññi ne ñoom kat dañu bëgg alal. Gis nga alal lañ bëgg. Waaw, moo tax nga dégg mu ne ñoom kat wa tuhibbuunal maala hubban jamma kallaa isaa dukkatil ardu dakkan dakkaa. Loolu nag aw ŋàññi la. Dégg nga mu ne wa innahu li hubbil xayri la shadiid. Ay nit ñoo xam ne dañoo bëgg alal bëgg gu tara tara tar. Yàlla ci jëm boppam moo bindee bakkan muy bëgg yëf yëfaan yuy dundal bakkan bi. Ni ki noonu la bindee ruu muy bëgg lépp loo xam ne da koy ñoddi di ko delloo ci Yàlla may cosaanam, ndax ruuxu cosaanam mooy leeruk suñu borom. Wa nafatu fiihi min ruuxi faqahulu wa saajidin. Waaye bakkan nag cosaanam day ay lëndëm lëndëm ak i taq-taq, ndax ci suuf lañ ko sàkk. Laakinnama talassusul jawaarihi afdaahuhum li aqbahil qabaihi. Loolu moo waral bakkan saa su ne ay bëgg-bëggam day jëm ci lu koy dunduloo rek bànneex, waaye ruuxu nag ay bëgg-bëggam mooy lu koy dunduloo Yàlla mi nga xam ne mooy cosaanam, ndax loolu moo koy may dundu cosaanam ga. Looloo tax nga gis Alxuraan ne nu suyyina lil naasi hubbu shahawaati min an nisaai wal baniin wal qanaatiiril muqantarati min alzahabi wal fiddati wal xaylil musawwamati wal arham wal xarsi dalika mataaxul xayaati dunia wallaahu indahu husnul maab. Loolu la ko tëjee. Gis nga dafa móolaale nit, taalalaale ci moom mu doon ak lu gànjaru ci kanamam, di bëgg bànneexi àddina yi, di bëgg bànneex yuy bàyyikoo ci jigéen ñi, ak bànneexi bëgg doom, bànneexi bëgg alal ak mboolem xeeti alal yépp rek. Bu ko defee nag nee na loolee lépp nag ay bagage la yoo xam ne àddina dong la te ci lay yem.
Bu ko defee nag soo ko bëggut te Yàlla tax, baa nga bëgg ko jariñoo ko ci Yàlla, dootu la amal solo. Maanaam boo ko deful muy ab yóbbal boo mën a jariñoo ëllëg, bu boobaa daanaka ak perte lay daal di jur. Moo tax mu tekki ne wallaahu indahu husnul maab, waaye la fa Yàlla nag mooy delluwaay ba rafet ba, loolu mooy li gën lépp. Moo tax suñ borom nee na da nga gis sax koo xam ne day bëgg lu dul Yàlla di ko jaamu ca yéefar ya, waaye gis nga da cay dëgër dëgër ba boo ŋàññee Yàlla ya sax ñu ŋàññi suñ Yàlla ju mag ji nga xam ne moom dong nag mooy Yàlla. Moo taxoon Yàlla ne woon wala tasubbu llasiina yad'uuna min dunillah fa yasubbullaha adwan bi xayri hilmin. Aaye woon na saxaaba yi te mooy jullit ñëpp rek, ñun ñëpp ci lan bu leen di ŋàññi gaa ñi nga xam ne dañoo jàppe yeneen lu dul Yàlla ne mooy seen Yàlla, bu leen ŋàññi seen Yàlla yooya, ndax la muy jur ñoom dañuy ŋàññi seen Yàlla yéen, te yéen seen Yàlla mooy Yàlla, te bu boobaa day mel ne yéen a ŋàññi lu seen borom subhaanahu wa taala. Lu ko waral mooy ñoom yan jàpp ñuy seen Yàlla dañoo dem ba am ci ak bëgg. Moo tax gis nga bëgg lu rëy la. Moo tax lu waaye di bëgg rek na doon Yàlla, ndax loolu mooy njariñ. Sëñ Abdu Lahat nee na loo bëgg lu ne dalay jaral, waaye loo sopp lu ne mu moom la. Gis nga lu la jaral lu nekk nag jël na ci yow lu bari, loola moom nag jël na sa lépp. Moo tax bëggantu wóorut, bëggantu ak soppantu wóorut jëme ko ci ku dul Yàlla. Ndax comme boo tollee ci bëgg rek la nga bëgg dana la jaral lu ne, te boo demee ba toll ci sopp ko nag mu faf la moom, ku yabu di xool li ngay bëgg, ku yabu di xool li ngay sopp. Yàlla na sunu bëgg ak sunu sopp tàmbali ci sin bi te yem ci. Loolu nag moo tax Alxuraan ni ñoom kat la tax loola dal leen ko seen Yàlla ya, ba ku leen ŋàññi ñu ŋàññi seen Yàlla ju mag jii di Yàlla. Wa minan naasi man yataqisu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah, waaye nag wallazina amanu ashaddu hubban lillah walaw tara allazina zalamu is yarawna alxasaaba anna alquwwata lillahi jamian wa anna Allaha shadidul xasaab. Suñ borom nee na ñoom kat am na ca nit ña ñoo xam ne dañoo jàppe lu dul Yàlla def ko muy ay dendandoo ci Yàlla, maanaam jàppe ko seeni Yàlla. Daane nag waaye dañ caa amuk bëgg, bëgg googaa tax sax daanaka nanguwun ko ko laal, nanguwun ko ko jege, ku ko ŋàññi ñu ŋàññi sa Yàlla. Waaye jullit ñi nag ñoom ñoo yor Yàlla ju wér ji, moom ñëpp, te ñoo gën a tar ak bëgg, moo tax ñoom duñ doon moroom. Gis nga moo tax bëgg ci la lépp nekk. Bu ko defee nag kon gis nga mahabbatu mooy loolu. Bu ko defee li mu bëggoon a tàmbalee rek mooy ñu xam ni kon loolu lu dëgër dëgër la ci ab xol, muy wàllu bëgg. Moo tax nit lu mu bëgg lu nekk mën na ko def loolu ne. Moo tax ak bëgg jëm bu jëmee nag ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ak i mbiram, bu boobaa loola la Sëñ Tuubaa tudde ni ab cër la, loolu maqaama la. Waaw, loolu maqaama la, bëgg Sëñ Tuubaa maqaama la. Waaye waxul rek bëgg goo xam ne daa jëm ci mbiri àddina ak mbiri alal ak yooyu, bu boobaa dootul doon maqaama, waaye loola la neen lay tudd. Man ndax am na ñoo xam ne fa minkum man yuridu dunya, seenu bëgg génnul àdduna, suñu borom wax na ko. Wa minkum man yuridul aaxirata yi noonu la amee, ñoo xam ne seenu bëgg ëllëg la jëm, ak ñoo xam ne seenu bëgg kawe na loolee lépp ndax ca Yàlla la jëm. Lillazina yuriduna wajha Allah fa ulaika humul mudhifuun. Kon lu ma bëggoon a tàqale rek mooy bëgg gi Sëñ Tuubaa ni daraja la, ab cër la ci Yàlla boo xam ni moo koy jagleel ku ko soob, bëgg koo am taxul nga am ko, bañ koo am tiiwul nga am ko. Ku Yàlla nar a tawfiixale rek lay tàbbal ki sab xol bëgg Yàlla akub yonentam alayhi salaatu wasalaam. Te loola ci la bëgg sëriñ bi di dugg, te bu ñu duggee ci waxtaan yi mu gën a leer, loola lim njëkk a wax mooy nan xam ne mayuk Yàlla la gumi may jaamam bu ko soob. Kon loolu rek laa bëggoon a njëkk indi. Bu ko defee nag loola Yàlla di may ku ko soob nag muy ngën ji ab cër, boo ko doon firi ci sariha nan la ko boroom xam-xam yi firee, mooy kamaalul imaan, mooy ngëm gu mat ba motti. Gis nga cofeel balaa tudd cofeel mooy ngëm day dem ba mat ba motti ñu doog koo tudde cofeel. Maa ngi ci baatu bëgg. Gis nga li fi ak nag àggagul foofa nag mën naa tudd ak bëgg étape la par étape par étape. Bu demee nag ba bëgg ga doon bëgg dëgg dëgg ba tàbbi nag ci tombu cofeel, bu boobaa nag ngëm gu mat ba motti la. Gis nga jëmmi ngëm rek ab cër la bu Yàllay def ci xolub jaamam bu ko soob. Du ko bëgg a gëm gëm, du ko bañ a gëm doo gëm, déedéet. Yàlla jëm boppam mooy programme yi ci xoli jaamam yi, xol bu ko soob ngir tàbbal ci leeru ngëm. Moo tax Alxuraan ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam, yow ak yonente yi la jiitu woon ñëpp, bu ngeen booloo woon seen kàttan ak ñi leen jote gëm, bëgg a gëmloo kenn nit képp du ngeen ko mën su fekkee ne seen boroom àndu ca. Maanaam xol bu gëm bu ne daa fekk daa soob Yàlla, waaye amul benn effort bu mën a gëmloo kenn. Walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamihan afa anta tukrihu nnaasa xatta yakunu muminin wa ma kaana li nafsin an tuumina illa bi isnillah wa yaj'alu rijsa ala lasina la yaqiluun. Bu sooboon sa borom képp kuy daagu ci kaw suuf rek day doon ku gëm, mooy Yàlla day tàbbal ci ab xolam ngëm, waaye bëggewu ko noonu moom Yàlla ci ngay xam ne kon ku gëm mooma. Daan ne ko nag kon jërul ngeen di forcer kenn ci ngëm, yéen jottali leen ni leen jottali loo rek, waaye ngëm bu ko kenn forcer kenn, ku ma ko nar ci moom faaw mu am ko, ku ma ko narut ci moom lu ngeen def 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 lu tax mu am ko. Wa man lam yaj'alillaahu lahu nuuran fama lahu min nuur afa man saraha llaahu sadrahu lil islaami Fa huwa ala nuurin min rabbi. Ku Yàlla naral ngëm mooy ubbi sab xol def ci leeru diine ji nga mën a gëm. Looloo tax sax aaya bam ca teg mooy xulun suru maasa fi samawati wal ardi wa ma tuxnil ayatu wan nuzur waaye xan qawmin laa yuminuun. Waaw, nee na ko xoolal, xool, waxal gaa yi nan xool li ci biir juróom-ñaari asamaan lépp ci ay kiimaan, nekk ci biir juróom-ñaari suuf ci ay kiimaan, ak li ci diggante bi lépp li muy kiimaane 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 kiimaane, li muy mën a wane ne Yàlla Yàlla. Loolee nit ña ma dogalu ci ñoom ngëm duñ ko ca gis. Kon gis nga ngëm Yàllaa koy defal ku ko soob. Kon ngëm rek Yàllaa koy defal ku ko soob. Tombum ngëm nag comme xasa nekk ci sa xol, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni tomb boobu nag day yokk ay degré yu bari la, ay étapes yu bari la. Lu jàmm bi gën a sell, di gën di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla di gën a nangu, muy gën di góorgóorlu rek, ngëmam day gën di yokk. Moo tax Alxuraan di wax huwa allasi ansala sakinata fi qulubil muminina li yasdaadu imaanan maha imanihim walillahi junuudu samawati wal ardi wa kaana allahu aliman hakima. Gis nga, man Yàlla maay wàcce ci xoli ñi ma gëm as sakina, muy ak dal, paix intérieur wala sakina gën naa yaatu loolu ci am prix, waaye maa cee wàcce sakina. Waaye lu mu ci jublu nee na mu indi laamuk taxliil ngir dollee ko seenu ngëm, mu dolli ko ca lañ jotoon a am ci ngëm. Kon Alxuraan moo saxal ni kon ngëm day yokk, day dolliku. Ginnaaw bi ko Alxuraan saxalee nag, addis yonent bi alayhi salaatu wasalaam it daa ñëw saxalaat ni ngëm ci jëm boppam day yokku. Addis la bu wér boo xam ne alayhi salaatu wasalaam moo ni al imaanu bidhatun wa sabxuuna suhba fa afdaluha xawlu laa ilaha illallah wa adnaaha imaatatul asa xani tariqi wal xayaau shuhbatun min al imaani. Nee na jëmmi ngëm Yàlla muy tombum ngëm ku ko Yàlla defal ci sa xol, yonente bi nee na am na 66 parties, 77 xaaj wala 67. Jubluwu ko sax ab lim, daa bëgg a wax ni ay étapes yu baree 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 bare la, ndax arab bu ne 70 wala juróom-ñaar wala 700 daa bëgg a wax bari waay ga, waaye jubluwul tax lim ba rek. Kon da nga ciy dégg ne kon ay étapes yu baree bare la. Jullit bi lu ak njullitam di gën di màgg rek, jëfam di gën di sell diggam ak boromam, ngëmam day yokk. Kon ngëm nag amul fu mu yem. Mu daal di wax ne nag ba ca gën a kawe mooy wax baatub laa ilaha illallah, ba ca gën a suufee mooy fekk luy lore ci aw yoon nga teggi ko. Luy lore ci aw yoon nag nga teggi ko, maanaam mu yaatoo yaatu la. Loo xam ne tey jii yow sa Yàlla may na la ngay signé te loo signé mu jàll, loo xam ne tey boo ko signé woon day yàq diine ji, nga fexe ba loolu signé woo ko, loolu teggi lor ci aw yoon la, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, waaye loolu taxuma caa ñëw. Bu ko defee nag daan ne nag kersa nag benn partie la ci biir ngëm. Kon gis nga dañ ba ca gën a kawe mooy wax laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah moom itam borom xam-xam daal di waxaat ne dafa amaat ay partie yu bari, ay maratib, mooy maratibu shahadatu laa ilaha illallah. Boo jàngee tasawuf lu mel ni imaamul Xasaali téeréem ba ñuy wax madaariju saalikiin, wala sax nga jàng kitaabu ad-durar as-sunniya ak borom xam-xam yu baree baree bari, rawatina ahlu tasawuf, buñ la dugalee ci maratibu laa ilaha illallah da nga gisaat ni ci njobbaxtalu ngëm muy laa ilaha illallah dafa amaan moom ay étapes yu baree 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 bari. Moo tax boo gisee boo demee ci téereb imaam ku mel ni imaamul Xasaali, da nga fekk mu lay wax ay martaba yu bari yoo xam laa ilaha illallah am na ko. Am na martabatu takallum wal xabar, am na martabatul ixlaam wal ixbaar, waaye am na it martabatul amr wal ilsaam, waaye am na martabatul hilm. Noonu lañ koy toppoo, ndax Yàlla dafa tàmbalee baatu xuulu laa ilaha illallah, mooy wax rek kàllaam ak laa ilaha illallah mooy seere. Moo tax ngay dégg ñu naan xaalu nashadu innaka la Rasulullah. Nga ngi dégg loole sax mu jëm ca almunafiqoona yi ak ñeneen ak ñeneen. Kuy dugg ci diina ji wax baatub laa ilaha illallah ngay jëkke, waaye wax ko taxul nga xam ko. Waaw, ba demee ba ci biir Alxuraan nag, suñu borom day wax yonent bi ne ko faxalam annahu laa ilaha illallah. Foofu nag dootul wax rek, waaye xamal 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 Yàlla, xamal ni Yàlla rek a am te lu Yàlla amut. Kon loolu ab xam-xam la. Ca biir degré yooyu nag ngay topp di ko topp ba njobbaxtalu ngëm nag moo lay yóbbu ci mahabba, mooy cofeel. Kon gis nga bëgg nga ku ndeke bëgg rek mooy njobbaxtalu ngëm. Fa ngëm yam foofee la bëgg di tudde cofeel. Loolu it Alxuraan saxal na ko, hadiis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam saxal na ko. Alxuraan boo demee ci suuratu Tawba da nga fa fekk xul in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwaanukum wa aswaajukum wa xashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaratun taxsawna kasaadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi Wa jihaadin fi sabilihi fa tarabbasu hatta yatiya Allahu bi amrihi wallahu la yahdil qawmal fasiqin. Suñ borom moo ne yonente bi waxal gaañi, te ñi muy waxal mooy jullit ñi, mooy ñi nga xam ni nekk nañ ci biir lislaam ji. Kon ñooñu rafet nga jot ci ne am na ngëm, donte ngëm lu sori la, ndax mën ngaa nekk ci biir lislaam te ngëm du la dëbagul, ndax xaalatil ahraabu amanna qul lam tuuminu walakin xuulu aslamna walamma yadxulul imaanu fi qulubikum. Waaye booba lépp loo xam ne màndargam ngëm la rek ñu ngi ciy dox, ñu ngi julli, ñu ngi woor, ñu ngi natt asaka, ñu ngi aj Makka, ñu ngi ànd ak yonente bi di xare xare yi te joxe seen alal ci yoonu Yàlla. Suñu borom wëlbatiku na yonente bi xul nee leen in kaana abaukum wa abnaukum wa ixwaanukum, ba aaya bi jeex, ma jàng naa ko léegi. Mooy li fi ak demoonu ba seen ndey ak seeni baay ak seeni soxna ak seeni mbokk ak seeni famille ak seeni alal ak seeni commerce ak seen mboolem bien yi am ci àddina yépp, maanaam daal àddina ak li ci biiram lépp, li fi ak demun ba yegg ci bëgg Yàlla gënal leen ko akub yonentam, seen ngëm matagut. Te sax nag buñ àggagul foofu yi muy lépp Yàlla nga bëgg ko ba mu gënal la loolee lépp, ku ca yëggagul ku ne muccagoo sax ci mbugalum Yàlla di wàcc ci sa kaw. Fa tarabbasu hatta yaati laa bi amri wala laa yahdil qawmal faasixiin. Kon foofu Alxuraan wane na fi ne ngëm du mat ngëm mukk li fi ak borom demul ba bëgg Yàlla akub yonentam gënal ko lépp lu dul Yàlla akub yonentam ci lépp nag, te du bàyyi dara. Kon foofu day wane ne fa lay ngëm di mate. La gën a firi aaya boobu mooy addis yonente bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne addis la boo xam ne muttafaqun alayhi la, mbooleem muhaddisoon yépp ko nettali, Buxaari, Muslim, gaa ñëpp, Ibnu Maaja, foo dem sunanu Abu Daawud, gaa yëpp wax nañ ko. Te Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhuma nee na hadis boobu mooy kamaalul iman, mooy matu ngëm, moom noonu la ko tuddee. Hadis boobu lu mu wax: laa yuminu ahadukum hatta akuna ahaba ilayhi min ahlihi wa waladihi wa walidihi wa naasi ajmahin. Wa fi riwaayati, riwaaya yu bare bari la ñëwee, waaye yonent bi daal daa indi laawug naafiyatu li jinsi, mooy laa goo xam ne day dàq lépp. Ñi jàng grammaire xam nañ loolu, laa goo xam ne day dàq lépp lu xeetoog mbir ma. Kenn ci yéen du am ngëm, waaye boo ko defee da nga naan kenn ci yéen ngëmam du mat mukk nag li fi ak yëggul ci bëgg ma man yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ma gënal ko ndeyam, gënal ko baayam, gënal ko alalam, gënal ko mbindeef yépp. Te bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu muy firi mooy firi bëgg Yàlla rek, ndax qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni yuhbibkumullah wa yaxfir lakum sunubakum wallahu xafuru rahim. Ndax màndargam bëgg Yàlla mooy bëgg yonentam bi alayhi salaatu wasalaam. Bëgg Sëriñ Tuubaa itam màndargam bëgg Yàlla la, ndax inna mahabbatal awliyaa yi dalilatun ala mahabbatillah, ma nga ca mañ moxatul mubaaraka. Bëgg nitug Yàlla, Sëriñ Tuubaa dani màndarga la ci bëgg Yàlla, ndax la ngay bëgg ci nitug Yàlla ka Yàllaa ko def ci moom, nam mel Yàllaa ko ni def, may yam am Yàllaa ko ko jox. Kon loola tax nga bëgg ko ca Yàlla la bàyyi ko, kon bëgg loola bëgg borom ba ko def la. Kon bëgg Yàlla ak bëgg yonente bi ak bëgg sëriñ bi du ñetti bëgg, waaye génn bëgg rek la. Koo ci bëgg rek bëggaale nga la ci des lépp. Kon gis nga, kon ci gàttal daal ngëm mahabba mooy ngëm gu mat ba mutti, foofu lay tuddee cofeel. Gis nga foofu lañ koy wooyee cofeel. Kon cofeel a ngoog, ngir bañ koo guddal muy baatu mahabbatu, ndax buñ ko toppoon rek dana gën a yaatu, waaye dama ne dañuy indi l'essentiel rek ci lan mooy bëgg. Bu noppee ñëw ci xaaji bëgg ci l'essentiel rek, indi nag njariñ ñi, lenn ci njariñ ñi bëgg Sëriñ Tuubaa gënu tax a jóg, ak lan mooy tax a bëgg sëriñ bi, ak luy tax sëriñ bi bëgg la, ak luy tee sëriñ bi bëgg la ak nga bëgg ko. Bu ko defee loolu mooy dëgg-dëgg thème bi. Kon loolu doy na ci mahabbatu, ñu ubbee ko noonu. Bala maa dugg nag ci xaaji bëgg yi, ma lay wax ni it bëgg mii muy bëgg Yàlla ak yonentam, lépp lu mën a maye, lépp loo xam ne bëgg Yàlla da koy may ab jaam, wala lépp loo xam ne Yàlla bëgg ab jaamam da ko koy may, loolee lépp Sëriñ Tuubaa mooy cappaandal la. Maanaam Sëriñ Tuubaa bu Yàlla mayee ci moom lii nuy bëgg a waxtaane mooy njariñi bëgg ko, lan la bëgg ko di may ab jaam bi ko bëgg. Lii nuy bëgg a waxtaane, li tax nga war a xam ne lu war a mën a am la, mooy Yàlla lu ko waaye lebal mu fay la lu ko raw, ndax Yàlla ëpp ñëpp. Wa axradullaha xardan xasanan yudaaxafu lahum wa lahumu ajrun karim ak ajrun kabir. Sëriñ Tuubaa jëm boppam, mboolem taalibe yi nun ko bëggee rek, mboolem nu ko jullit ñi bëggee, ni mu bëggee Yàlla raw na ko, ni mu bëggee yonent bi alayhi salaatu wasalaam raw na ko. Ndax li ci gën a tee doy waar mooy moom nee na Yàlla suñu borom mi ñëpp di jéem a bëgg moo ko seereel ni ko mboolem ku ma mus a bëgg man Yàlla, yow Ahmadul Xadim ni nga ma bëggee kenn musuma bëggee noonu. Kon kooku moom loolu moom loolu mbindam la nag moom, Yàllaa ko ni yaa ma gën a bëgg képp ku ma mus a bëgg. Waaw, loolu waxuma ko, sin bee ko bind, te sin bi waxu ko, Yàllaa ko ko wax mu bind ko. Xallama nii bi anna nii ahabbu ilayhi min xayri wa man yuhabbu. Loolu sin bi moom la bind. Xallama nii xamal na ma la wax, Yàllaa ko ko xamal, bi annahu ahabbu ilayhi. Xallama nii bi anna nii, xallama nii xamal na ma moom Yàlla ne bi anna nii, te daa andi nuunuk tawkiit, te du nuunuk tawkiit taxfiif, waaye nuunuk tawkiit tasqiil la. Yàlla xamal na mi sa dëgg-dëgg man Ahmadul Xadim ahabbu ilayhi, maa ko gën a sopp min xëyri ci ku dul man. Loolu nag waxuma ko, Yàllaa ma ko wax, Yàllaa mani Mboolem ñi ma sopp ñëpp yaa ma ci gën a sopp. Sëriñ Tuubaa gën a bëgg ñëpp Yàlla. Wa man yuhabbu nag, ak ku ma mën a sopp, ku mën a doon, génnewu ma ko ci. Cofeel gi nga am ci man Yàlla ak cofeel gi lim la jaral te nga jëf ko, wax ko, doxe ko, amul benn jaam bu mës a wàcc kaw suuf bëgge ma noonu yi man Yàlla. Loolu Sëriñ Tuubaa Yàllaa ko ko wax. Kon lu bëgg Yàlla di mën a maye rek, Sëriñ Tuubaa loolee Yàlla jox na ko. Kon loolee bu ko Yàlla mayee nu koy bëgg, Yàlla la ko waaye lebal mu fay la ko. Moo tax faaw Yàlla may ko xol yu koy bëggee noonu. Loolu yëmu ca, waaye suñu borom da ko caa tegalaat it ni man Yàlla itam ni ma bëggee sama jaam ñi, jaam bu ne ak dégg rek bëgg gi ma la bëgg, ndax Yàlla ni mu bëggee jaam ñi tolloowunu, jaam bu ne sa maqaama ci Yàlla ma nga toll ni na la Yàlla bëggee. Loolu ñu xam mbirum mahabba ci wàllu tasawuf ak bëgg usul ga muy azaliya, kenn ku ne ak bëgg ga, loolu du ma ca dugg. Xam nañ ni jaam bu ne sa maqaama mi ngi toll ni na la Yàlla bëggale boppam. Li tax Yàlla bëggul ko yàq mooy Yàlla dafa bëgg mbindeefam yi, ndax mbindeef yi sax bu leen bëggutoon du leen sàkk. Ndax kuntu kanzan maxfiyan, damaa doonoon trésor gu nëbb, lam tuxraf, kenn xamuma lu mu ca teg, fa ahbabtu, ba ma soppee, an tuxrafa ko ma xam, fa xalaqtul xalqa, ci laa sàkk mbindeef yi. Kon mbindeef yi cofeel la leen sàkkee, waaye cofeel yi tolloowul. Kenn ku ne dégg rek bëgg gi la Yàlla bëgg sa maqaama noonu la toll. Waaye Sëriñ Tuubaa Yàllaa ko ni mboolem ku ma bëgg ku ne, koo xam ne maa ko bëgg man Yàlla, ni ma la bëggee amul ci kenn ku ma bëggee noonu. Maanaam yow laa gën a bëgg ci képp ku ma bëgg ak lépp lu ma bëgg. Loolu it waxuma ko, sin bi ko bind, te sin bi nee na waxuma ko, Yàllaa ma ko wax. Moo ma seereel sahida lii rabbi bi annahu ahab lii min siwaahu wan nabi baxdal ahab. Yàllaa ma seereel ni ma moo ma gën a bëgg ñëpp. Bu jàllee itam yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ma gën a bëgg ñëpp. Yashadu lii, yashadu lii bi annahu ahabbu. Gis nga loolu bindaan na ko, yashadu lii bi annahu ahabbu, ahabbu lii, yashadu lii bi annahu ahabbu lii min xayrihi qathan wasaana xibali. Loolu Yàllaa ma ko seeral. Yashadu dana ma seereel lii ñeel ma, te seere gi day sax dakk ci di ma ko seereel, dañ mukk. Ku koy seeree Yàlla, lu mu la seereel bi annahu, naka moom Yàlla, ahabu lii, moo ma gën a bëgg, moo ma gën a bëgg min xayrihi, ci ku dul moom. Waaw, lu ma waay bëgg-bëgg, Yàlla seereel na ma ni ma bëggee moo ko raw. Daane xat xan nag ak bëgg gum mën a doon ak nu ma waaye mën a bëgge ak kum mën a doon, ni ma Yàlla bëgg raw na ko. Wasaane xibal yi Sëriñ Tuubaa ngoog. Kon kooku lu bëgg di maye rek moo ko gën a am ñëpp, ndax moom la Yàlla gën a bëgg ñëpp, moo gën a bëgg Yàlla ñëpp. Te loolu Sëriñ bi bind na ko fa baree baree bari. Looloo tax mu ni jaamu gi ma doon jaamu Yàlla te sax ci di ko jaamu ndax du fi jóg, jaamu googu dara lalu ko lu dul bëgg Yàlla rek. Man bëggalu ma ko dara, jaamuwuma ko ngir bëggal ko àjjana, jaamuwuma ko ngir ragalal ko sawaram si, waaye dama koy jaamu rek ngir bëgg ko moom Yàlla. Diiniya hubbullaahi hubban daama wa hubba man bihil muna adama. Sama diine mooy bëgg Yàlla ak bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Sayyidina Aliyu karamallahu wacca moo na waxoon nenu jaamu Yàlla yi, jaam yi jaamu Yàlla ñetti xaaj la. Jaam gu njëkk gi nee na mooy ñi nga xam ne dañuy jaamu Yàlla ngir bëgg a dem àjjana ak di moytu tere mi ngi ragal sawara. Sayyidina Ali ma nga tudde jaamu googu xibaadatu tijaara. Nee na jaamu commerçant la. Commerçant boo gis daa am bénéfice bu muy wut tey daw perte. Kon kooku bu demoon ba mu wóor ko ni bénéfice bi muy li ma làq muy am àjjana ak tiyaaba Yàlla yi, su ko wóoree ni duutu ci mën a jot, day bàyyi jaamu ga. Comme danaan jaamu lakk jaamu lakk naa ci far génn. Kon loolu la Seydina Aliyu karamallahu wajha baabul xulum tudde xibaadatu tijaara. Nee na jaamu ga ca digg ba nag mooy ñi nga xam ne dañuy jaamu Yàlla ngir yëg ni Yàllaa leen moom te topp ko rek moo leen war. Nee na loolu mooy xibaadatul xabiidi, jaamuk jaam ña, mooy jaamuk ñi nangoo doon jaami Yàlla te fas ko yéene jaamu. Nee na googu kawe na. Waaye nee na jaamu gii sëñ bi ne sama diine mooy sopp Yàlla, mooy jaamu cantkat yi, ñi nga xam ne moom bëggalatun Yàlla benn tiyaaba, bu leen ko joxututoon du wàññi dara ci seenu jàmm, ragalatun genn mbugalam, su ko dëkkee woon a ñoom it du tax lenn wàññi ko ci seenu jaamu. Ñu ne ko waaw, googu jaamu lu ko tax a jóg nag? Mu ne googu jaamu dañ koy def ngir sant Yàlla seen borom, ngir cofee la ko lal. Jaamu googu la Seydina Ali tudde xibaadatul ahraar yi, mooy jaamu gor ña, ñoo gore. Sëriñ Tuubaa kon gis nga diini yo xubbullahi xubban daama wa xubba man bihil muna adaama. Moo tax mu ne liggéeyal gi ma doon liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam it dara lalu ko lu dul sopp ko rek, waaye du bëggal ko dara wala ragalal ko dara. Waaw, mboolem tagg yi lu mu bari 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 nga xam ne ay toni ton la, kenn xamu nu mu toll, sopp ko rek moo ko laloon. Daxaani ilaa matxi nabi hubbu saatihi bi hubbi rahimin lam yasal xattu rahmaana, bi hubbi rahiman lam yasal xattu rahmaana. Waaye daxaani liqidaami nabi hubbu saatihi tamit, mboolem liggéey bi ma ko doon liggéey lépp dara lalu ko lu dul sopp ko rek. Bu ko defee kon loolu la nga cay dégg kon mooy li ma bëgg a wax rek mooy Sëriñ Tuubaa mii nuy bëgg a waxtaane njariñul bëgg ko, maam bëgg Sëriñ Tuubaa li muy jëriñu taalibe, boñ ci yegsee war ngaa mën a xam ne luñ ci wax nu mu mën a toll rek war naa mën a am. Ndax moom day bëgg gu ko ab taalibe bëgg wala ab jullit bëgg ko, moom Sëriñ Tuubaa bëgg na bëgg gu ko raw Yàlla, bëgg ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te Yàlla loo ko lebal nag mu fay la ko, te Yàlla day faye ni mu toll. Moo tax faaw Yàlla faye ko xol yu koy bëgg ba duñ ci am sago, Yàlla nañ ci bokk.
Kon bëgg a ngoog. Kon ma ñëw ci deuxième tome bi, te mooy xaaji bëgg yi. Bëgg ay étape, ay étape yu bari la am, mooy ay xaaj. Bu ko defee nag, xaaji bëgg yi nag, boo demee ci ahlu tasawuf dañ ne 10 xaaj la, maanaam maratibul mahabbati hasharatun, maanaam état bi cofeel ci tënk daal. Borom xam-xam ya muy xaarifoona billahi wax na ni 10 xaaj la. Bu ko defee nag, bi ci njëkk mooy bi gën a suufe, ba ca mujj mooy bi gën a kawe. Loolu nag mooy kuy dox ci yoonu Yàlla da ngay màgg. Jamono ji ngay màgg nag, waxtu woo toll da ngay am tur. Cofeel benn baat rek la, waaye nit ki koy dund day dund ci biir àdduna ju yaatu. Léegi nag jamono jum toll rek day am étape bu muy dundaat ci digganteem ak boromam. Bu boobaa dañ koy wutal aw tur, wutal ko melo, wutal ko jëmm jën koy woowe, waaye benn la. Loolu nag mu la ko doon misaal, lu yomba misaal la. Mooy mën naa la ko misaal rek ci suñ jëmm yi nun ñëpp. Gis nga nun ñii ñëpp, kenn ku ci nekk diggante bi nga juddoo ba bi ngay faatu, étape boo toll sa turu bopp la, te kenn jenn jëmm dong nga. Bi ngay doog a juddu liir bi ngay tudd liir bi, da ngay dem ba yàgg ñu naan bébé bi, nga dem ba yàgg ñu naan ngone si. Ngone si mooy ëpp na liir yàggagut ci mag. Waaye fi ne ci kenn koo kii mooy dem ba yàgg ñu naan ko parental, mooy jamono yooyu fer na. Kenn koo kii fi ne mooy dem ba yàgg mu doon xale bu góor, mooy dem ba yàgg ñu ne waxambaane wi. Loolu état bu dundam moo koy jox tur yu yees. Waaye kooku fi mu toll mooy dem ba yàgg ñu ne mukallaf, waaye mooy dem ba yàgg ñu ni góor gi, maanaam paa bi. Mu dem ba yàgg ñu ne góor gi, bu fi gën a yàgg màggat mi lay tudd. Su demee ba faatu nag day suppi tur, tudd néew bi. Kon gis nga état bi dundam moo koy jox ay tur ak i melo. Mbiru Yàlla yëpp nag noonu la mel. Moo tax mahabba muy cofeel, état bi boo ko dee dund, étape bi ni muy màggee, su fekkee yaa ngi ciy màgg, ki ci dund te màggu ci nag moom tur yi du ko concerné, waaye ñiy dund monde cofeel moom xam nañ loolu. Ahlul mahabbati ahlillahi yàllaahu, Alaaji Maalik ko waxoon ca xilaas ca taysiiram ba. Mooy ñoñ sopp, ñoñ cofeel, ñooy ñoñ Yàlla. Moo tax ñuy dund ci biir Yàlla lan bokk, te cofeel ci la lépp nekk. Moo tax Sëñ Tuubaa way ko. Sëñ Tuubaa nee na ku Yàlla cërale tombub cofeel ci moom, nee na àddina ak li ci biiram buñ ko duyoon ba mu fees dell ak wurus, diggante asamaan ak suuf ñu duy ko ba mu fees dell ak wurus, nee na loolee la muy rëy rëy rëy, tombub cofeel baa ko ëpp ci Yàlla, gën koo gànjaru, te leneen loo ko nattee li dana ko yées. Moo tax mu ni alxubb xayru ma li sax sin wuhiba walaw ka misli mil al ardi saxaba. Moo tax cofeel lu neex la, lu rëy la, Yàlla na nu sax ci bëgg sin bi. Ku koy dund rek da nga ko xam moom, da nga xam neexitu bëgg Sëñ Tuubaa. Moo dàq yëpp bànneex yëpp nuy wax du dara. Bànneex boo mën a yëg ci àddina sii, lu mu neex neex neex, bu la sin bi taw féexalee nga dugg ci bëgg ko, bëgg Sëñ Tuubaa, no stress bi ngay dund, xel mu dal mi ci ne. Bëgg Sëñ Tuubaa, paix intérieure gi bi def ci nit. Bëgg sin bi moom, Yàlla nañ bëgg sin bi daal. Ku bëgg sin bi da nga xam noflaay bi ci bëgg sin bi. Dara dootut kii, bëgg sin bi rek mooy kii. Ba ko defee nag, bëgg kon am na 10 xaaj ci ahlu tasawuf ni ñu ko tëralee. Dañ ne bi ci gën a suufee nag moom la ñu wooyee alhawa wala alxalaaqatu, ñaari tur yëpp am na ko. Hawa nag mooy tàmbalik bëgg rek, mooy tàmbalik bëgg. Tur wu ci nekk nag Alxuraan dana ko jëfandikoo, sëriñ bi it booy jàng mbindam da nga gis mu di ko jëfandikoo. Ndax dégg nga fa amma man taqa wa asara alxayaata dunya fa inna al jahima hiya al mahwa wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa, li ko Alxuraan teg xanil hawa fa inna al jannata hiya al mahwa. Koo xam ne daal teet na bakkanam, fexe ba yi bakkanam di bëgg mu di ko ko xañ, ngir bakkan yi muy bëgg day lor boroom. Boroom nit moom li ruuxam di bëgg rek moo koy jëriñ ci Yàlla. Nee na kii xeexanteeg bakkanam ci loolu àjjanaay këram. Foofu gis nga xawaa la jëfandikoo, muy bëgg-bëggi bakkan. Ci lañ wax ne sax xawaa daanaka mooy bëgg-bëggi bakkan. Boo ko doon firi ci sunu firi ñun xale yi pour mu jege, fan nga koy tudde, fan, xeeti fan yooyu. Moom du bëgg gu dëgër, waaye nag mooy tomb bi gën a suufe ci wàllu bëgg. Moo tax sax ñenn ñi wooyee ko xalaaqa, mooy sos relation bëgg. Xam nga relation boo gis day am fu mu tàmbalee, day am commencement. Ñu ne relation bi kat fii la commencé. Day mel ni bëgg gi dox diggante jaam bi ak borom bi, relation boobu day mel ni li ko sos muy tàmbalement bi, muy commencement bi, moom lañ tuddee alhawa. Alhawa boo ko defee gis nga day ñëw ci Alxuraan da baree bari. Sëñ Tuubaa nag Yàlla may na ko sax mu ni loolu nga xam ne moo gën a suufe ci bëgg, tomb bu tuutee noonu ku ko ñàkk ci sa xol sama digganteeg yow, koo xam ne dara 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 yi bëgg sin bi amoo ko, te wal iyaasu billaahi taala, nga xam ne amoo ki sax lu toll ni xawaa. Nee na dem na ci lawhul mahfuus, suñu borom wan ko ne ko loolu day kum dal ku ne texee di moom dal na la gun bind fii ci lawhul mahfuus, duut na ko farate mukk, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nga saqaa uman lam yahwanii xat kutiba. Gis nga lam yahwanii baat baa ngi jóge ci alhawa, waaye fii lawxika la si yufiidul kutaba. Texee di kat ñeel na képp koo xam ne tombum xawaa rek jotoo koo am ci bëgg ma ki sab xol, te loolu moom Yàlla ñu ci Yàlla musal. Texee di ñeel na la gu Yàlla bind ci lawhul mahfuus te duutu ko far. Wa kullu man lam yahwanii fa huwa kamit subhanahu Wa huwa alkarimu walhamid wa kullu man lam yahwani fa huwa alkamid. Ma ngi ca wakaan xaqan. Daa bàkk Yàlla, tudd sellam nga ne mooy agi tedd ji te mooy santkat ba. Daane Yàlla moom dogal nag képp koo xam ni bëggooma lu toll ni hawaa, nga xam ni loolu daanaka ab xumba sax noo ko mën a misaal, ab tomb bu tuuti ku ko amul ci man ci ak bëgg Sëñ Tuubaa yërmande. Loolu nag xam naa ko Yàlla naralu tawfiix rek moom lay dal. Fa huwa kamit, kooko day dana dund njàqare ci àddina, dana ko dund àllaaxira. Kon lu ma bëggoon a wax rek, mu agsi guma sax ci bëgg Sëñ Tuubaa li muy jariñ, waaye ci wàllu xaaji bëgg yi kon hawaa ci lay fii tàmbalee. Bu ko defee mooy première étape bi. Bu ko defee deuxième étape bi nga xam ne bu see bëgg yokkoo mooy al iradatu. Iradatu ci la baatu murid sax jóge. Al iradatu muy firi ak cofeel ak bëgg, waaye boo ko doon firi ci tubaab mooy tolloog volonté. Volonté baat bi sax firi na boppam. Ahlu tasawuf bu ñu koy firi dañu al iradatu maylul xalbi ila mahbubihi wa talabahu la. Mooy bëgg gi nga xam ne comme nekk ci sa xol da lay motiver, maanaam bëgg gi da lay forcer, dootoo mën a ñàkk li nga bëgg. Maanaam da ngay jug nag taxaw temm ci fas yéene wuti li nga bëgg. Maanaam iraadatu comme nekkul ci yow mënoo am engagement, waaye ki iraadatu nekk ci moom moo am engagement, mooy daa bëgg Yàlla waaye da ko fas yéene am. Kon lépp lu koy may day taxaw temm ci engagé loolu tàbbi ca, fas yéene nag dootul dëpp li fekk amu ko. Mooy li ci ab laa ne woon engagement baatu tubaab la, waaye tubaab yi ko wax sax xamuñu ko, ndax mooy dugg te ba ñu tey génn. Liy may nit nag mu mën a am engagement ci lim bëgg mooy faaw mu am tomb iraadatu. Bu taxawee ci xawaa rek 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 mën naa bañ a jébbalu, mën naa bañ a am benn engagement, ndax li tomb bi la mën a may motivation nga am engagement ci li nga bëgg, iraadatu lay tudd, mooy deuxième étape bi bëgg. Loolu moo tax sax Sëriñ Tuubaa ci la soso yoon wi. Moo tax muridullaahi, gis nga muridullaahi, ki namm Yàlla, ki yëg ni am na ak nammeel ci Yàlla te yëg ni lim namm yi fas na yéeni am ko, kooku day am engagement ñëw jébbalu ci sëriñ matib sëriñ ngir am lim bëgg. Wa man araadal xurba min rabbil wara fal yatluban, gis nga sayxan wa yatlu su wara. Ku am araada ci am Yàlla ak jege ko, faaw da nga wuti ji ab sëriñ jox ko sa bopp, muy sëriñ bu matub sëriñ ngir mu may la loolu yi nga bëgg. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne tomb boobu mooy tomb bi gën a ndaw ci mën a doonub taalibe, waaye tomb boobu ku ko amagul doo mën a doon taalibe. Takkoonu muridan summa fiika iradatun fa in lam turid say an fa anta muridu. Faaw nga am tomb iraadatu, mooy bëgg gu lay may li nga bëgg nga jug taxaw ci bëgg ko am, doog a mën a doon nag am murid. Waaye loolu bu amut doo mën a doon am murid. Man lam yurid say an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayruhu awlaahu wasful muridi tarkuhu iraada li wajhi man yafalu ma araada. Kon wax jaa ngi noonu. Loolu yi boo demee ci Alxuraan da nga ko ca fekk. Gis nga iraadatu, koo gis sax mu def yitte dara ci bëgg ko, lu koy may lu ne mu taxaw ca, da caa am iraadatu moo tax. Waaye bu ko taxawoon ci xawaa rek mën na caa bañ a sonn. Moo tax ba Yàlla ne fa minkum man yuridu dunya, am na ci gaañi ñoo xam ni dañoo am iraadatu ci dunya. Ñooñu boo demee sax da nga xam ne am nañ ci iraadatu, ndax lu tax suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, bépp activité, jëpp yitte ju leen mën a may àdduna ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Lu tax dañ ca am iraadatu? Moo tax dañ ca am engagement, mooy dañ ca am volonté, fa suñu yéene mukk ñàkk a def lu leen koy may. Waaye wa minkum man yuridul axirata itam, gis nga ñi am ak bëgg it iraadatu ci alaxira, ñoom foo leen fekk suba ngoon, guddeeg bëccëg, lu leen di may wàcc waay bu sell ëllëg yomal xiyaam akuk texe, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Ngir lan? Iraadatu giñ ci am a tax, moo tax dootu nu mën a toog, lépp lu leen koy may dañuy dox jëm ca. Waaye ñi ca fiite kaw nag mooy ñi nga xam ne iraadatu ci Yàlla lañ ko am, ñooy suñu borom moo leen tagg. Wa ma aataytum min riban li turbu fi amwalillah wa ma aataytum min zakatin turiduuna wajha Allah fa ulaika humul mudhifoon. Gis nga ñooñu da leen a tagg moom, gaa yooyu nga xam ne seenu iraada ci jëmmi Yàlla ji la jëm, fa ulaika humul mudhifoon. Suñu borom nee na ñooñu nag ñooy ñu gañe ña nag, ñooy ponkalee nag. Waaw, góor ñaangoog. Nee na yonent bi yow boo doon am équipe booy far, foofu ngay far. Wasbir nafsaka ma'a lasina yad'uuna rabbahum bil qadaati wal xashiyi yuriduuna wajhahu wala taxdu aynaaka anhum turiidu siinatal xayaati dunya wala tuti man aqfalna qalbahu an zikrina wattabaha hawaahu wa kaana amruhu furuta. Gis nga, na nga muñ, nga muñ loo sa bakkan ci yim bëgg, waaye na nga sax ci ànd gaa ñi nga xam ni ñoom seen iraada daa jëm ci seen borom. Moo tax guddi yi ak bëccëg gi lu leen di may Yàlla rek la ñuy dox di ca gontu. Yow ñooñee ñooy ñi nga war a taxool, yaa war a doon seen kilifa, yaa war a doon président groupe ba, su fekkoon ne mën nga koo tuddi ab groupe. Kon deuxième état bi bëgg moo tudd iraadatu. Su ma ko yaataloon dëgg-dëgg day gën a yaatu, waaye dama ne l'essentiel bi laay wax. Kon maa ngi ci xaaji bëgg yi muy deuxième tomb bi. Bu noppee doog a ñëw nag lenn ci njëriñ yi bëgg Sëriñ Tuubaa ci li xaj ci jotaay bi, doog a tëj nag jotaay bi ci topp. Kon ñetteelu xaaj bi moom lañ tudde asababa. Asababa loolu yi booy jàng tasawuf da nga ko xam. Sababa nag boo ko doon firi mooy luy toq, maanaam bi nga amee nammeel ci li nga bëgg ba ne da ngay jug nag ngir dem di ko sàkku ji, li la koy may kat da ngaa taxaw temm ci am ko. Sababa nag mooy étape bi nga xam ne boo ca tollee da nga ko yëg. Mooy lan?
Mooy li nga ni dama ko fas yéene am, da ngay tàmbali ne di ci am nag ay màndarga, maanaam am ay jayxit yu lay gën a xemmem loo ni man nga koo am. Ba noppi bëgg ga nga amoon ci fas ko yéenee am, sa confiance day yokk, ba noppi bëgg ga day yokk. Lu tax? Mooy day am ay résultat yuy dolli sa confiance ci li nga bëgg. Loolu yi nag kuy dox ci mbirum ku ne nag engagé ko bëgg ko am te amoo ca loolay motiver, ay motivation yoo xam ne da lay dimbali ci sa bëgg, loolay yokk ak góorgóorlu, xamal doxoo. Waaw, in bu ko defee sababa boobu nag moo tax boo demee ci ahlu tasawuf buñ ko firi dane insaabul xal bi lañ koy tuddee ila mahbubihi wa talabahu la. Alxuraan baat boobu da nga ko ca fekk. Gis nga inna sababnal maa sabba summa saqaqnal arda saqa. Sun borom bi muy misaal ci mbirum taw beeg yooyu, sotti ko ndox mi ci kaw suuf, jëfandikoo na baatum sababa. Gis nga mooy gis nga asamaan si ndox dafaa jóge wàcc ci kaw suuf. Gis nga bi mu wàccee ci kaw suuf lu mu jur ci suuf si mooy dafa wane màndarga, suuf daa génne gàncax, gàncax googu def ay meññet, nga daal di tàmbalee xam njariñi ndox mi, ndox mi jóge ci asamaan wàcc ci suuf, nga daal di tàmbalee gis résultat yi. Léegi nag ki am iraadatu nag ci Yàlla mooy am volonté, am engagement ci wut Yàlla ngir cofeelam yóbbu na ko ci fas naa yéenee am nag li ma bëgg. Léegi nag bi mu xuusee nag tàmbalee gis nag ay résultat, tàmbalee gis nag ay jayxit, ay asaar yoo xam ni wan na ko ni li mu bëgg a mat a bëgg benn, waaye wan na ko yi ne li mu bëgg mën na koo am su yokkee góorgóorloom, waaye wan na ko it ne ndekete li mu bëgg njariñ kese la ci moom, kon motivation bi yokku na. Loolu lañ tuddee sababa. Kooku nag ka fa tollu dana ko xam. Mooy troisième degré bi. Moo ko gënoon a yaatal, mën naa gën a yaatu ci waxi ahlu tasawuf gépp, ku mel ni imaamul Junaydi, imaamul Xasaali, rawatina Muhyiddin Ibnu Arabi al Atami, gaañeeg lañ ca wax ak yooyu yëpp yaatu na, al Makki. Waaye nag loolu daal dana ci doy ndax l'essentiel bi laa bëgg a wax. Kon xaaji bëgg ñetteel bi mooy sababa. Ñeenteel bi mooy xaraama. Xaraama itam étape la ci ak bëgg. Mooy lan? Boo ko doon firi baat bi da ngay mën a wax ne mooy loo xam ne da ngaa takkook moom ba noppi mu mitti, mooy lu mitti loo takkool. Gis nga bëgg ni mu neexee noonu la mittee. Gis nga loo bëgg te muy dëgg ci yow, ni mu lay bégale noonu nii la lay naqarale. Moo tax gis nga loo bëgg day mitti. Moo tax ñu naan bëgg kat neex na waaye bëgg mitti na. Looloo wér. Xaraama xam mooy firi lu naqari, lu mitti. Ñëw na ci Alxuraan, inna xasaabaha kaana xaraama. Am nañu Yàlla ne danaa leen mbugal mbugal mu tar, mooy kaana xaraama. Yaa ngi dégg? Da nga ko jàng fu bari, wa yattaqisu maa yunfiqu maqraman wa yatarabbasu bikum dawair. Da nga jàng fahum min mahramin musqaluun. Da nga jàng inna la muxramuun bal nahnu mahrumun. Ba demee ci tamit dana firi bor. Gis nga wal xaarimiina wa fi sabilillah, ci innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin wal xaamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaab wal xaarimiina wa fi sabilillah. Lu tax kenn ko ne xam na ne bor boo takkoo ak moom te fas ko yéenee fay te amagoo ko pour fay ko te ngay borom jom, loolu day mujj da ngaa mel da ngaa takkoo ko naqar. Mooy da ngaa takkoo lu diis ci sa kaw, nga xam li fekk fayagoo ko rek loolee day mel ne lu diis boo lu diis loolee yénnee goo ko. Yaa ngi dégg? Lu tar lu métti bëgg nag ni mu neexee noonu la méttee. Loo bëgg dëgg te muy dëgg mën na laa feebarloo, mën na laa tax a jeex, mën na laa tax a misère, mën na laa jox stress. Yaa ngi dégg? Loolu lépp nag bëgg ni mel ni mu la mën a joxe mbégte, di la soulager, di la defal tawféex. Yaa ngi dégg? Di dundloo sa xol bi, di dundloo sa yaram. Nekki noonu it conséquence ci biir bëgg li nga bëgg mën na laa jural yeneen conséquences yoo xam ni ni mu neexee woon mën na ni mittee. Léegi nag xaraama nag moom lañ tudd loolu. Soo demee ba yow li nga bëgg nag léegi mën na laa teg coono boobu, mën na laa teg mettit woowu, mën na laa teg naqar woowu yi, waaye doo ko yëg ngi lu tax mooy jaral na la ko. Ok, booba nag jaral la ngi ñëw nag. Waaw, moo tax boo déggee wolof di wax naan loo bëgg da lay jaral, boo déggee baatub jaral, ndekete du yomb, day laaj njëg. Loo lay jaral rek day laaj njëg, te njëg nag foo ko déggee, liñ naan lëng lëf lay jar ca mbaaw, ni ko wolof di waxee, noonu la nag. Bu ko defee nag foofu nag ki nga xam ne li mu bëgg toll na ko foofu rek, kooku dugg ci xaraama. Waaye koo xam ne nag moom li mu bëgg bu mittee mu daw, kooku bëggut, day wax rek. Daa tax seen bay Jaxate ni koo xam ni bu neexee nga ñëw, su mittee nga daw, ku lay ñàkk ñàkkul, ku lay am amul. Xam nu mu ko waxee noonu. Waaw, seen bay Yàlla na ko Yàlla dooli ngërëm ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Kon xaraamaa ngi noonu, mooy quatrième degré yi bëgg.
Murit bi yow yaa ngi ni le, sab sëriñ it mi ngi ni le, bàyyi ko ak sa mbir yile, mu yor la yor sa mbir yile. Murit bi yow yaa ngi ni le, sab sëriñ it mi ngi ni le, bàyyi ko ak sa mbir yile, mu yor la yor sa mbir yile. Boo ko bàyyee faw ak sa mbir, mu fab sa mbir yor ko bu wér, di ko defar géppuk defar ngay noppaloo ka noppale. Boo ko bawul faw ak sa mbir, Mu bala nag faw ak sa mbir ngay kër këree ka gis lor di yàqule ka yàqale. Nit bu mënul warul la def ku tële nag tey dox di def du defa def ba def lu sa fabal sa mbir yi jébbule.